Ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a jege ñooy ñi ci gënoon a yéemu ci moom. Muy koo xam ne dafa daal di tàmbalee rek ci sopp beru nekk moom kese. Xam ngeen ne wéetaay ci la gaañu mag ñépp ci la ñuy defee li yéem àdduna ak li jëriñ bindeef yépp. Muy nitu xam-xam, xam-xamu lislaam wala xam-xamu lu dul diine, xam-xamu àdduna, mu di keneen koo xam ne indi nga lu yéem nit ñi ci lislaam. Li gën a bari ci saw melo, li ci gën a fës moo di ñeme wéetaay, bëgg wéetaay, di wéet rek. Ndax xam ngeen ne wéetaay ci la nit di nekk ci boppam rek. Dañu ne nit boppam, nit ñi ñooy kiiraayam digganteem ak boppam, boppam ay kiiraayam digganteem ak Yàlla. Kon waxtu woo bëggee defar sa bopp ba mel ni nga war a mel, nit ñi nga xam ne ñooy sa kiiraay, ñooy sa digg, dox sa diggante sa bopp ak ñooy nit ñi. Bu ko defee boo leen xoddikoo ba wéet, ñeme wéetaay, ci ngay xamee sa bopp, ci ngay xamee na ngay war a def, ci ngay xamee li nga xam ne moo tax suñu borom bind la, mission bu mu lay teg nga war koo matal ëllëg. Boo demee ba àgg ci xam loolu nag, sa bopp ci boppam ngay jàng nag, ndax mooy sa kiiraay sa digganteeg sa borom, moom ngay sàkk noo defee. Noonu la ñu war a waxtaane kon ci tasawuf. Mu nit koo xam ne dafa daan muñ ku ko xas, muñ ku ko dëkkal néeg yi mu dëkkul, muñ ku ko ormaalul, muñ lépp loo xam ne dana jóge ci nit ñu sew ñi di jëm ci nit ku wuuteeg ñoom. Teg ko nit ko ànd ak xelam, xaalu safihun li sarfi anhu basiri. Mu daal di teel a gis ne suñu borom kat moo téye jaam bu nekk ci sa karawu jëj yi ba fam la bëgg a jëmale rek ngay jëm, ba tax na lépp lu ko nit def mënoon na ko muñ, ndax xam ne Yàllaay dogal. Te lii suñu borom xiir nit ñi ñu ko def ci xiise ak ci soxare, du dara lu dul ngir mu gën a wan a wattandiku nit ñi, gën leen a mën a muñ ngir féete boromam rek. Bëgg gi mu bëggoon suñu borom nag, ànd ak xam-xam bu màgg bi nga xam ne moom la ko suñu borom wërsëgale woon, diit lu doy waar. Nga xam ne ba tey waajuram a ngi fi, waajuram bu góor xam ngeen ne daf daan jàngale, nitu xam-xam la woon, di nitu diine. Teel naa moom, teel naa am xam-xam bu tax téere yu bari yuñ daan jànge fii ci ndawam mu di ko versifier, maanaam mu di ko def muy ay weer, ndax xam ngeen ne weer ci xam-xam moo gën a yomb mokkal, mu ngi lu mel ne ay way, lu demee ne way moo gën a yomb mokkal. Bu ko defee boo ko mokkalee da ngay téye masala yëpp, ndax xam ngeen ne xam-xamu diine moom gannaaw lu ñuy toxal la, du la caagin loo xam ne da ngay xalaat rek sa bopp di ko génneel sa bopp. Da nga war a kon mokkal li ñu bind, ndax inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Suñu diine ji dañ ko tëral ci toxal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële ci Jibril, mu jële ci boromam, mu ne nit ñi nii la, loolu la ñu war a jàng ba xam ko, di ko jëfe, di ko digle, topp ko itam bañ ko wacc. Bokkul ak xam-xam boo xam ne da ngay def sa expérience ba conclure, wala ngay wéet di méditer di xalaat ba génne sa beneen xalaat boo xam ne yow yaa ko njëkk a indi. Bu ñu dee wax naan savoir par cœur n'est pas savoir, xam-xamu diine bokku ci, ndax diine moom toxal rek, jële naa ci diw, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waraloon kon moom mu nekkoon li tubaab bi wax à la fois un abîme de science et une tête bien faite. Un abîme de science maanaam kàmbu xam-xam, maanaam àll boo xam ne daf fees dell ak xam-xam, ak bopp bu dëgër, bu wér, bu baax, bopp boo xam ne li ca nekk lu ñor xomb la, te lu dëggu la, lu wér la, te njuumte àndu ca. Boromam di ko ñaw koo xam ne lépp lu mu dugg daf koy gisee na mu doon, jaare ko fa mu ko war a jaare, mu xam kon yoon wi nga xam ne bu jógee ci lay war a jaar ba àgg ci boromam. Bu ca àggee nag jàng li nga xam ne noonu lay xeet leen bindee fi ba jaare leen ci yoon woowu nga xam ne ci la jaaroon ba àgg ci boromam. Xam ngeen ne nitu Yàlla du doon docteur boo xam ne benn piqûre rek lay am ak jàngoro boo mën a indi ñëw indee moom piqûre la piqûre boobu, déedéet. Buñ la nee jàkk rek sa xol buñ ko daan daal di gis tilim yi ci nekk yëpp ak jàngoro yi ci nekk yëpp, daal di xam piqûre bañ lay piqûre wala comprimé bañ lay jox wala loolu Cheikh Ahmadou Bamba doon defe noonu. Téere yi mu doon versifié nga xam ne prose la woon, maanaam nasr la woon, mu nose ko mujj na Maam Mor Anta Sali bu dee jàngale tànn na jàngale ci téere yi sëriñ bi bind moo ko gënaloon jàngale ci téere yi ñeneen ñi bind. Lu tax? Téere bi mat gi mu mat, détail yi muy indi, ni muy leerale ba noppi yomb ba mokkal, nga xam ne xam-xam bi du tàggoog yow. Li imaamu Shafi wax ne ilmi ma'i haythuma yamamtu yanfa'uni qalbi wi'aa'u lahu la batnu sunduqi in kuntu fi lbayti kaana al ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suuqi kaana al ilmu fi suuqi. Sama xam-xam dafa ànd ak man fu ma mën a jublu rek mu di ma jëriñ. Waaye sama xam-xam kat dékkul ca kees ga, nga xam ne boo ma laajee damay dellu ubbi kees ga, maanaam dem ca bibliothèque ba ubbi téere yi soog lay tontu. Qalbi wi'aa'u lahu, ci sama xol la sama xam-xam nekk, laa batnu sunduqi. Su ma nekkee ci marché bi, xam-xam bi nekk ak man ci marché bi. Su ma nekkee ci néeg bi, xam-xam bi nekk ak man ci néeg bi. Su ma dee jaar ci kaw yoon it ku dajeeg man loo ma laaj rek ma wax la kon, ndax xam-xam la boo xam ne bii dafa
Maanaam dafa am ku yore benn blazer.
Ñoo ngi ci ba tey njëlbéenam ci waxtu ndawam ci saaxir, mu doon nit ku calme, ku takk, ku ne dégg, koo xam ne dara yëngalu ko, dafa teey ni xew, fer ne ngecc, ni ko wala fi mag ñi daan waxe, li tubaab bi wax ku pondéré, ku circonspect, moom la woon. Mu doon koo xam ne dafa daal di ràññiku ràññiku bu biir ñëpp, ndax yar bi nga xam ne moo nekkoon ci moom ak teggin yu mat yi, xel mu mat mi nga xam ne waxtu boo waxee su la tontoo rek yow ci sa bopp nga daal di daan bu yàgg. Dégg bi nga xam ne moom la amoon ci téere yi daan jàngale, nga xam ne ñii daan jàngale daawuñu ca àgg, nga xam ne moom ni mu gisee seen dégg boobu superficiel sax lu nekk ci kaw la, waaye la ca biir la ca gën a mën a jëriñ na mu koy dégg ak na mu koy dugale ci bopp nit. Tax na biir Maam Mor Anta Sali amee ngànt ba fàddu ab diir ñàkk a jàngale, moom daf ko daan dimbali di tëralal yenn alluwa yi. Bi nga xam ne loolu am na nag mu jël lépp, bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali wér na ba ñu bëgg a tàmbaliwaat it, taalibe yi li leen gënaloon moo di ñu bàyyi leen ak Cheikh Ahmadou Bamba mu di leen jàngal, ndax jàngale mu gënoon leen leer ak li Maam Mor Anta Sali demoon day ci xam-xam lépp loolu loolu amoon. Mu di nit koo xam ne jàmm yu bare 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 lañ ko xam ak yéen ñëpp jàmm, waaye nag ni ñu waxee woon rek ne ku soppoon beru la di wéet, ndax nit ki tabax àdduna ak ki tabax àllaaxira ku ci nekk nit ko xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan dem ca xaaru Xiraa mu tuuti yóbbal, nga xam loolu mooy cosaan ak xelwa, nekk foofa di méditer, maanaam di xalaat boromam, di xalaat ñu bindee bindee fi fam leen jëmee ëllëg, jaar-jaar yi ñuy jaar, ni nit ñi manqué, lu leen tax a manqué, seytaane ak fi mu leen di jaar ba keroog bi ko Jibril di feeñ. Xam ngeen nit moom ak muy wali muy yonent comme ci mën a doon aadama maanaam li ñuy wax préparé, ndax sallallahu alayhi wa sallam wéet googu mu daan wéet yëpp di méditer, di woor, di toog ay weer ci xunt mi, teewul bi Seydina Jibril ñëwee war koo feeñu, war koo xamal ne yonent nga, war koo jox yonent bi nga xam ne moom la war a doxal, daf koo jàpp ñett ko, xoj ko, nekk ko ba mu sonn coono boo xam ne doom aadama gi ci moom ak yëgu àdduna gi ci moom li muy woyof woyof dañ na ba jeexal te ñetti yoon la njëkk na ko xoj, bàyyi ko ni ko iqra, mu ne maa ana bi qaari'in, boobu taxagul mu mën a lumière bépp dugg ba mu mën a xam li muy jàng, li mu koy jàngaloo. Ba ca ñetteelu yoon wala soog a sotti. Jigéen noonu nga xam ne itam sëriñ bi ni ñu misaale ne ba muy gone daf daan topp àll bi di dox di waaxu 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 ba mu yàgg mu jékki-jékki ndiw rek ne tafit mel ne ku seen lool nag jubluwaat leneen. Bi ñu ko dee laaj mu ne ndaxam day def man bu ma dee dox rek dégg baat yi may woo te du ma xam fu mu féete, daf may féete wet gi, bu ma demee ba mu yàgg mu féete ma wet gi, bu mu yàgg mu féete ma sama gannaaw mu wal di ko def. Xam ngeen ne ni ahlu tasawuf di wax xaadisul wala haani dafa am ci yenn ci wàll yu mag yi yoo xam daf leen di dikkal. Cheikh Ahmadul Badawi moom itam radiyallahu anhu wax bi mu ko dikkalee daf daan yéeg, bu yéegee ba ci terrasse nga xam ne dara ndox digganteem asamaan, mu teel nang jàkkaarloog asamaan si, benn tomb rek ci asamaan si, du xef du wàcc ba am weer, nit ñi di indi seen doom di ko ko dékk, mu di leen tafle di leen ñaan ba mujj permanent bu ñuul bi dafa mujj xonq cooy mel ne xalu safara di tàkk. Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon ci bi muy jàng nit ku appliqué, koo xam ne ni ma waxoon ne amul caaxaan, amul dara luy dox digganteem ak li mu jëm directement ci biir bi nga xam ne moom la visé rek. Bi muy jàng itam amul waxtaan, amul geesu dara, bu àdduna bi doon toj du geesu, du jóg, du ko seet. Ñi nga xam ne xale yi nga xam ne ay moromam la, moom la ñu daan def seen melo yi di Bari coow, di waxtaan, di xuloo, di daw, di dem ak dikk, di tëb, yoonam mës cee nekk. Fi mu ne dégg la naan dégg, mel nit koo xam ne chargé nañ ko ba mu fees, mu ngi xalaat lu rëy loo xam ne lii lu war a ñëw lay doon, te moom mooy ki nga xam ne moom la suñu borom fab teg ko ci kanamu loolu la mu war a jànkuwante loolu mooy suñu bindee fii. Noonu mu amee itte ju dëgër jooju ak njàmbaar boobu, attana sonn, nga xam ne attana dana tegoo coonoy adduna yépp ngir am xam-xam bi muy sàkku, ndax fa la toll booba. Loolu may na ko amul kenn kuñ ko mënoon a dendaleel ci ñi nga xam ne ñooy ay nattuwoom ci zahir, ci wetu at ak fi mu toll ci njàng. Loolu moo taxoon kon amatul woon morom. Léegi rëyaay bi mu rëy ak ni mu nekk nit koo xam ne kii ku wër ñëpp wala war a wàllu ku ne ko jàkk la, dal nay fés naari gànnaar yi nga xam ne ay tukkikat lañu, ay demkat ci dikkat lañu, nekk li ci gànnaar mbirum xale boobu. Waa Kajoor, waa Bawal, waa Saalum, ñëpp di dégg doomu Mor Anta Sali. Ñu naan xamuñu lu mu doon, waaye doomu aadama bi day kéemaan la. Mbir baax na, gannaaw damay lire ci français di tekki ci wolof, mbir mi na mu war a kii de noonu. Bi nga xam ne nag àggal na njàngam, xam nga ne ñun tasawuf dañoo boole li ñuy wax asiyaaxa, mooy errance, wër leen wër adduna bi ci seeni ponk. Mu jóg nag di wër adduna bi, di siyaare wàllu yi, di waxanteeg ñoom, di laaj seen tur Yàlla ak nañ koy sikkare. Borom xam-xam yi, xam ngeen ne xam-xam dafa bari, bokkul, roq-roqaan yépp mu dugg ci ba dem gànnaar, raatee réew mi fu fi nekk, mu waxtaan ak ñoom, discuter ak ñoom, seet la ñu amee, jël lam ca soxla, lam ca gëm ne lii mën na ko jëriñ, mu jël ko ba dellu si ñeenti at a ngoog yoo xam ne, ñeenti at a ngoog yoo xam ne wëndeelu rek la ko doon def. Diggante boobu wir di mu jël tur Yàlla yi ñu ko jox ci ñi mu jàppoon ne ay nit ñu àgg ci Yàlla la, ñoo xam ne mën nañoo jox nit lu ko àggale ci Yàlla. Ni mu gëme woon loolu ba nekk ca, di nit koo xam ne matal na charte cheikh tarbiya yëpp, mu des charte cheikhu tarqiya. Amagul woon nag ngërëmal Yàlla, liggéeyalagul Yàlla liggéey bu waral mu di ko añal loo xam ne bu ëllëgee mbindeef yëpp xaj ci. Loolu tax ñu ne dafa misaaloon ne bu ma demul woon ci géej gi danaa alaku alake. Mu misaale ko ne réew moo xam ne xiif daf ca am bu metti, kenn amul benn pepp dugub. Ñu gis waa joo xam ne dafa defar, xaw ma xam ngeen sàq wala déet, defar ay sàqam ba mu rafet, ku ko seen defe ne fees na ak dugub te benn pepp nekku ci. Loolu moo taxoon mu ñaan boromam pour ngir xam ngeen nit juddu am ay istidaad, maanaam am disposition yi nga xam ne moo koy tax a àgg ci Yàlla yépp ba dara manquéwul, bokkul ak mu liggéey nag ba am ngërëmal Yàlla, àgg ci boromam foo xam ne ñaari rakkam rek yool ba day toll ne bindee fi Yàlla bind yépp, bu ñu tàmbalee, bu ñu ci génnee yonent yi ak saaba yi, bu ñu tàmbalee woon di jaamu Yàlla ba Yàlla bindee àdduna ba keroog ñuy ëf bufta bi, ñaari rakkaam yooyu ko ëpp doole. Xam ngeen ne borom ñaari rakka yooyu moo sañ a wax ne waalaaniyal abraaru fi uxraaya wan qaadari bi intihaa qiraaya. Nee na ñu baax ñëpp ci man lañu topp yowmal xiyaam, wan qaadari bi, waaye sama bernde dama suñu borom di berndeel amul dayo, amul limite. Loolu ku ko mënul dégg dana di wax di tudd ay waliyu ak i nit ñu baax, jubluwuma ci lu dul pour xam naa ne fii moom ay murid rekk fi ne, lu ñu wax daañu ko gëm, waaye ñeneen ñi koy dégg pour ñu xam ne lu mën a am la, ma jël beneen wàll yi misaale ko, ndax wàll yëpp dañoo nekk ci biiram, ndax xutbul xaws moom dañu wax ne fa la wilaaya yem. Xutbul xaws ñu ne fi la fa la wilaaya yem ci aarifoon yi du ñëpp, am na si ñoo xam ne nee maqaamu xutbul xaws mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëmm, xol bopp ko féete kaw. Ñu ne nag al afraad afraadu min al bashari, ñooñu ñi nga xam ne àgg nañ ci maqaamu yonent, waaye kenn yónniwu leen ci mbindeef yi ndax dañoo ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xam ne yaa ngi bokk ci afraadul alami, lépp maqaam yëpp ngay boole, kon maqaam wàll yi bu ñu wax dañu xam ne mu ngi ci sa biir. Cheikh Abdou Yazid Bistami, benn cheikh wala yu xaqan mas na ko yónnee sajaada ci taalibeem, mu ngi def mu yóbbante ko ne ko demee waxal ma ko ne ko buy julli guddi sajaada bi ma ko jox na ko jullee ndax ma am ci tuyaaba jullee. Lu ñu ko joxee mu ne ko la Dama xamul ne man wax lu may tëdd maa ngi ngeen moo jaamu waa asamaan sépp ak waa suuf sépp. Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon soldaaru suñu borom tabaraka wa taala, soldaaru Yàlla. Xam ngeen ne soldat militaire bi moom engagement fi la mën a yem, moomatoo sa dara, sa lépp ci Yàlla. Koo xam ne du tàyyi mukk, du sonn, yëgul daanaka mel ne ku yëgul xiif, doo yëg mar, doo yëg coono, doo yëg dara.